Tey ci pàkk bu barkeel, pàkk boo xam ni bokk na ci pàkk yu sell yi nga xam ne Alxuraan tuddoon na ko ci wax sunu Borom ji mu naa wati ni maa ngi giñ ci raisin wa seytooni ak olive, di giñ ci jabalu Sinaay, di giñ ci dëkk bu mag boobu ñu wax Lamin muy Makka. Raisin nag ak olive bu ñu koy wax ci téere bi dañ koy taatu, dañoo saxe foofa ca suuf soosule, suuf suñu barkeel soosa nga xam ni Ibrahima gàddaay woon na fa, fa la yonent Yàlla Isaa juddoo. Fa tuuru Sina mooy jabalu Sinaay, mooy doj wa nga xamee ni waxtaan fa Seydina Muusa ak boroomam. Baladul Lamin mooy Makkatal Mukarrama dati wudi fa xayru xalqillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba leen ñeenteel nag mooy pàkku ngor bi nga xam ni wàccoon na fa sanga ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Sax na fi nag wa makkasa fii aksara min alfi sanna kullu laylatin yaduru dunya bi ajmaiha. Aywa, sax na fi 1000 at, lu ëpp 1000 at ci ni mu ko waxee ñi ko doon bindal ne guddi gu ne ca 1000 at yooyu dana ci war àdduna ba mu daj fanaan si waat. Mbir moo xam ni du neex a dégg, ndax nit koo xam ni wax na ne nekk naa ci biir 1000 at, guddi gu ne mu war àdduna, am ñu ne kon ku ko doon toggal ak tilimee ku koy fóotal ak loolu nan la mën a nekkee. Loolu dafa am ixtilaaf. Amoon na sax ci jamono ñuy wax ni boobu wax daal war nañu koo gas suul, waaye Seydina Limaamu moo ko waxal boppam, moo wax ni makkastu fi musalla Ngor aksaru min alfi sanna kullu laylatin yaduru dunya bi ajmaiha. Guddi gu nekk dinaa war àdduna ba mu daj ma fanaan si waat ci bépp gox. Mu ne nag lama aradallah bi diyaani bi Yàlla na meeg sama dikk nag at war a dunyaa ci la wandaale àdduna atta maa kaana fil masriq kaana fil maghrib, maa kaana fil maghrib kaana fil masriq. Ba lu nekkoon penku dem sawu, lu nekkoon sawu dem penku. Mu ne nag yëngu googu Yàlla yëngaloon àdduna uwali si sama ahlu dunya arakatul la waaye walam yaxlam sababa salik. Mu ne waa àdduna tuddoon nañu loolu ne yëngutu suuf la, waaye mu ne xamuñu sabab ba. Mu ne bi ma Yàlla na mi andi lama araadallahu nusuli, bi ma Yàlla namee wàcce nasartu nisfatul xajabina la xool ci xeeti lakkakat yi, ajam yi ñu ñuul ñi. Waaye mu ne ca seetam nga wa maa raaytu gisu ca asturu lu gën a suturlu wa albasu ak lu gën a sangu min nisbati lébu ci xeetu lébu. Mu ne gisu ca lu gën a suturlu, lu gën a gore, lu gën a sangu ci xeetu yooyu, ci xeetu lébu. Kon mu ne wa bi sababi sitri wa lifsi nasaltu min unna, mun seen sababu sutura ak seen càngaay ak seen ak mat laa wàcce ci ñoom. Ayyuha al ixwa, ayyuha al ixwatul kiram, yéen mbokk yu tedd yi, fa amaamana kaxfun, fii ngeen jóge léegi xunti la, wa waraul kaxfi bahrun, ginnaaw xunti mi géej a ngi ci ginnaawam, wa waraul bahri, ginnaaw géej gi jabalu aw doj a ngi fi, aw tund a ngi fi. Waaye nag saalika jabalu doj woowu nag mu ne dafa nekk lu ñuy wax faar, Wal manaaratu bayda allati qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi noonu Mahdi yu mu ngay wàcc ci manaara bi ci faar bu weex. Loolu nag dafay nekk mbir moo xam ni du neex a dégg, ndax nit koo xam ni wax na ne nekk naa ci biir 1000 at bu ne ma war àdduna, am ñu ne kon ku ko doon toggal ak tilimee ku koy fóotal, ak loolu nan la mën a nekkee. Loolu dafa am ixtilaaf. Amoon na sax ci jamono ñuy wax ni boobu wax daal war nañu koo gas suul, waaye Seydina Limaamu moo ko waxal boppam, moo wax ni makastu fi musalla Ngor aksaru min alfi sanna kullu laylatin yaduru dunya bi ajmaiha. Loolu du nun wala ñu nu jiitu woon noo ko wax, moom moo ko wax ci làmmiñam wu sell wa. Muy wax boo xam ni nag mëneesu koo dégg naam, waaye mënees na koo déggee ci xol, ngir Yàlla mën na lu ëpp loolu. La ci yéen nag moo di bàyyi laay waxam nës nësalu ko woon, nëppa nëppalu ko woon. Lu mu mas a wax rek wér na, wax na ko ci kaw, ngir ba muy wax la muy wax ba ñu ci woon ku ko rendi. Moo tax la mu doon wax nës nësalu ko woon, nëpp nëppalu ko woon, daf ko doon wax ci kaw. Ba mu ne Yàllaa ma yónni itam ci yéen, yaa mahsaral insa wal jinna, moo waxal boppam, jël baaraamam bi mu joxañe dóor ci dënnam ba ne inni rasulillahi ilaykum. Moo tax waxam nëpp nëpp lu ko woon, nës nës lu ko woon. Nun ñi nag di ko nettali, daañuy wax ni Sëñ Ablaye làmmiñ yi dafa rëy. Baax na ku soo làmmiñ rëyul ci jamono ji ñu lekkaale la de. Ku fi soo làmmiñ rëyul ñu lekkaale la, waxaale la. Waaye nag kon bàyyi lay ma gën a ëpp coow. Ba mu waxee loolu nag mu ne mën a démb mën a tey. Loolu kuñ ci ŋàññ tooñ ko, kenn waxalu ko ko. Moo ne mën a démb mën a tey, maa doon Mamadou démb, maay mu maadi yu tey. Mu nga naan Mamadou minal biidi xad aswada. Waay waay, Mamadou minal biidi xad aswada. Mamadou ma ngeen jàngoon minal biidi ca ña weex ña, mu ne xat aswada, xat foo ko fekk taqi la ko naxuy wax, day dëgëral wax. Xat afla al muminina, xat sami allahu, xat foo ko fekk taqiix la ko borom naxuy wax, ngir day dëggal wax Muhammadu minal biidi xat aswada. Mamadou ma bokkoon ca ñu weex ña, xat aswada, ñuul na. Kon ka weexaloon a ñuulal.
Weexaloon a ñuulal.
Soo ko seetee ci jënd mbasañ wala pirkaal mu weexoon tàll, nga jox ko nit rek mu suub ko ci mbànd mu doon palmaan wala baxa, nga xam ni kon Yàlla mën na ko. Am déet?
Waaw.
Di yéen itam di leen tontu wañu leen ne ay rek mu takk. Ndegam noo mën a wut perkaal wala mbasañ mu weex tàll, nga dem rek jox ko suubkat, fay ka boole ca, mu baxaal la ko wala mu palmaanal ko. Istimaam Yàlla. Moo tax mu ne Muhammadu minal biidi xat aswada. Soo bëggee dindi nag nan la bàyyi laay mën a amee fii 1000 at, kooka ixtilaaf bi waay, loolu yooyu wax dafa ëpp nag waay. Nit ñi di amee ci place 1000 at di yooyu ay wax la rek. Fekk dañu ko xamul. Ma andil la démb. Yonent bi ijaab yooyu ñuy dégg nu duggoon na ca. Ay kiiraay la tudd.
Yonent bi Ay ijaab duggoon na ci ijaab.
Dëgg la. Dëgg la.
Ijaab bi mu njëkk a dugg moom Rasulillahi, ci ni ko téere yi waxee, waaye kiiraay lañ tudde fii, kiiraay la woon ci Bàyyi Laay mu làqu si fii. Ijaab ba Rasulillahi jëkk a dugg 10,000 at ak ñaar la fa am. Kon ku ko fa doon fóotal, ku ko fa doon jox lekk. Moom la góor gi ne dugg na ijaabu xudra, ijaabul minna, ijaabul asama, ijaabul rahma, ijaabul saada, ijaabul karama, ijaabul mansila, ijaabul idaaya, ijaabu nubuwata, ijaabu rifa, ijaabu taati, ijaabu safaati. Yooyu kiiraay Rasulullah dugg na ci ca ba mu weexee.
Ca ba mu weexee.
Dugg na ci ca ba mu weexee. Kiiraay bi mu njëkk a dugg 10,000 at ak ñaar la ci am. Bu ñaareel ba 11 at, bu ñetteel ba 10 at, bu ñeenteel ba 9 at, bu juróomeel ba 8 at, noonu la ko toppee ba ca bu benneel ba muy benn at. Kon kooku moo gënoon a yàgg foofa foofa. Bu bàyyi lay dellu si nag ne mën a démb mën a tey, mën nañu koo gëmee ci noonu. Kon mën naa nekk ci ngor lu ëpp 1000 at wër àdduna, ngir wax naa leen 10 ijaab yooyu téere yi ko tudd ijaab, ijaab mu ngi firi kiiraay. Yonent bi dafa làq si woon di jot secret boromam, xam ni muy nasaroo yi ak fi mu leen jëmee, ñu di ko wan pàkk yi ak prix yi, di ko wax li mu leen war a wax, di wax li mu leen di faje bu ñu feebaree, di ko fa jàngal bu ñu tiitee li mu leen di dalale, di ko fa jàngal bu ñu ñàkkee la mu leen di joxe, di ko fa xamal bu ñu xiifee li mu leen di jox. Moo tax bàyyi lay ne ñëw naa fii la woon penku di xéewal lu mu doon, suñu borom xëcc na ko, ànd naa ak man, ñëw na ci saw, mu ngi fi kalaa jëriñ di nga ñëw ci saw. Mu ne nag Seydina Limaamu seen mbokk ma nekkoon na jàmbaar joo xam ni, nekk ku tedd koo xam ni, nekk ku wér koo xam ni Yàlla joxoon na ko kantan. Mu ne lépp loo xam ni moom bàyyi laay gémmiñam gën nee na ko ëf rek ak nun loola mën a toll na daan si suuf. Lépp lu mës ni ëf rek jublu ci nga daanu, mu ne ak noo mën a toll rek loolu day daldi xalangu ci ngelawal gémmiñam. Wala boog mu jublu nga foox mu tibb ci suuf sànni la ko nga daanu. Ka anu mayitun lam laa yasaru sayan, nga nekk ku dee koo xam ne dootoo mën a yëngal dara. Ba mu soob ko mu jël malaana mu sell ma, bu la xamee nii rek nga ni bëri toog moom Seydina Limaam. Wa kaana yuqifu saxsan ummiyan lam yaxlam shay'an min qiraati fa yaxbiru naasa an ilmi al awalina wal axirin. Mu ni daana taxawal jëmm joo xam ne xamul dara, waaye bu laalee bopp ba rek muy tari xabaar yu jëkk yi ak yu mujjee, waaye su ko neexee mu ne ko noppil dootu xam Faatiya. Loolu bokkoon na ci ay manaaxibam. Waaye mu ne nag bokkoon na ci ak rafetam moom Limaamu, musula xeeb kenn. Wala yara faqiran ila rayimahu wa anahu ala muradihi. Mu ne musula gis tam ku ñàkk koo xam ne bàyyi laa yërëmu ko ba fajal ko aajo, wala ku fiy dox si dara ci moom di ko wut si ñëw ci moom te fajul sa aajo, wala kuy wut si ndimbal, wala taaliba nasrin mutlaqan ila nasarahu, wala kuy wut si ndimbal ci moom bàyyi laay ndare ndimbalu. Wa kaana yuxti kulli saa'ilin wa yut'imu kulli jaa'ilin. Ku ko mas a laaj mu jox la, ku mas a xiif mu jox la nga lekk. Wa kaana yursilu talaamisi fi basaatini xawmi fa yu'inunahum. Daana jekki-jekki ne taaliba yi dem leen ci tool yi dëkk bi, ngeen dimbali ci waa, ngeen dimbali borom bay bayal leen te ñëw. Te du ca laaj fay, du ca laaj dara. Ndax yi ngeen di wax mu yu gën yi dafa am lu ca gën. Yu gën yi dafa am lu ca gën.
Yu gën yi dafa am yu fa gën. Place yëpp, place si kër ci gën. Place bi ñuy tudd Yàlla ci place yi moo ci gën. Yaakaar yëpp, yaakaar Yàlla ci gën. Moo tax yu gën yi dafa am yu ca gën. Bërëb yi, bërëb bu ñuy tuddee Yàlla ci gën. Yaakaar yi, yaakaar Yàlla ci gën. Soppa yi, soppa Rasulillah yi ci gën, sallallahu alayhi wa sallam. Soppa yi, soppa Rasulillah yi ci gën. Juboo itam, jubóog say bokk ci gën. Koo mën a jubóol te jubóowul ak say bokk, sa jubóo ga amul solo. Yal na nu Yàlla jubóole ak sunuy bokk. Ma ni kon Abu Saïd al-Xudri yu radiyallahu anhu dafa wax ni bu Maadi yi ñëwee, asamaan dana kontaan ba suti ndox, suuf it dina am imbi lu mu ëmboon. Bokk yi, fii nu ñëw tey, béréb bii nu ñëw tey, fi la leer gi nekkoon. Uqaama fi Ngor aksaru min alfi sanna, kullu laylatin yaduru dunya bi ajmaiha. Fii ci Ngor, béréb bii ñu tudde Ngor, ba kuy seet ku gore, boo dajee ku dëkk Ngor rek, gore na, gore na. Ndax Baay Laay ba mu duggee ci xunta mi ba génn la dëkk bi la fii tudde Ngor. Ba mu demee biir, ba mu fa jógee la tudde Gore. Waaye ba mu demagul, biir lañu daa wax. Déggu la waykat wa. Mu naa ba maam jógee di dem beer tut kon kiraa maam ya feeñ. Yënguy nawet jëm na noor boobee ba tey kenn du laal. Bàyyi Laay keroog ñay wu weex tiital nga waa beer. Benn sëriñ boo xam ni dafa tudde lu waay def, day wax lu waay def boppam, bu ñu tudde ko bàyyi lu waay def boppam. La wax rek mën na lu waay def boppam, bu ñu tudde ko bàyyi lu waay def boppam. Seen nas ndaw su doy waar ni billaay bàyyi lu waay def boppam yi dinaa dindi yi muy wax. As ndaw. Moo tax Alxuraan inna kayda kunna, inna kayda kunna asiimun, moytu leen pexem jigéen rëy na. Fu Yàlla xoole jigéen ba jël pexe ne ni jigéen moytu leen pexem rëy na, mat naa moytu kat. Ndaw seen bàyyi la waay def boppam mi dinaa dindi li muy wax. Daldi bàyyi ba daara ji taxani muy waxaf, mu ruutil ko ñetti ginaar, posé na leen. Ñëw su ko nuyu ko ne ko bàyyi lu waay def boppam day njogal na lii maa la ko toggaloon. Mun ko iskay tegal ma foofu lu waay def boppam kat, tegal ma foofu lu waay def boppam. Mu ëpp ko teg fa ndonga ya taxani woon di ñibbi si doomi ndaw sa jëkk ñëw. Xëpp sayam. Góor gi nag kooku ko mu doon, mu ne ko, ah, dangaa agsi? Mu ne ko ah, mu ne ko waaye lu waay def boppam. Ana gone ya? Mu ne ko ñu ngi ñëw. Mu ne ko ubbil loolu la fangu ci kat lu waay def boppam. Xam nga ndongal daal lu taxal mi ñëw nga ubbil koy ginaar. Xele bu ne ci xëtëb rek. Xiñtati, xiñtati ba yàgg rek gémmiñ ko fuur. Mu yooxu coow la jàpp dëkk ba fax ñëw. Ndaw si ne way sama dooma, mu ne ko lu waay def boppam. Way dama posé woon ginaar yi, mu ne ko lu waay def boppam. Kon lu waay def boppam. Ci loolu nag sant gi ñu leen sant. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Seydina Jibril daf kaa dikkal génn suba, nekk sa borom nee na Boo bëggee xeeri Makka yëpp mu soppil la ko or, mu soppil la ko wurus nga jariñoo ko. Yonent bi ne ko dama fi nekk fàww ci àddunaam. Mu ne ko déedéet, kullu nafsin saa'iqatul mawti. Mu ne ko man dund guy dog soxlu ma fa alal ju bari. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu safara lañ jëm, nu bàyyi ko puisque xamaguñu fu nu jëm. Suñu borom dafa wax ni rek jaamu leen ma bala ngeen a agsi ci man. Pour agsi ci moom nag la xaw sa digg ak moom moo koy wax a xam. Mu di leen dénk lépp lu fi mag ñi bàyyi woon nu bàyyi ko fi. Mag ñi ak dañoo bokk woon rek, moom la mag ñi sunu gannaaw di saxal. Place bi bàyyi laay am na fi, loolu moo ko waxal boppam. Waaye wax na ci ne fii la ko sunu borom xamale ne dindil wekkil amal pièce boo.